Très heureuse de vous retrouver, mesdames et messieurs, mes chers internautes de Kaolack Info. Bonsoir. Am mbégte bànneex saa su nekk toog fii di leen présenter seen émission bi di Kaolack Direct. Jàmm lay ñaan di ziar képp koo xamante ne rek à l'instant même yaa ngi bàyyi sa yitte toog di ñu jàkkaarloog ñun fii ci Kaolack Info ak émission bi di Kaolack Direct. Comme ni ñu koy fay saa su nekk suñu émission dinaa am invité, mais tey nag sama invité bi dafa xaw a kii, dafa xaw a fàq, waaye dama koy baal, waaye nag du tey rek day gën a neex, day gën a saf, ndax maa ngi fee rek DJ Ella ak Sista Yata. Sista Yata mi nga xamante ne saa su nekk mu ngi indi rubrique bi di astuce et beauté, ñu ngi indi lépp loo xamante ne rek day defar seen i kanam ngeen gën a belli, gën a jongama. Moom DJ Ella saa su nekk rek di indi li nga xamante ne rek moo di affaire comédien, affaire comédie rek lay daal di yëngu. Ñu fas yéene ree ba mar, ree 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 reetaan nag, fas yéene ko reetaan fii ba suba, maa leen ko wax. Xam naa rek dama leen daal di bàyyi ñu daal di présenté wu. Ziar naa la, ma Yata d'amour.
Delloo ziar, Kenza.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais ni nga jonga ma ëpp na.
Xeeboo ko mbaa?
Jamais de la vie.
Kontaan nga?
Maa ngi nii daal.
Alhamdulilah. Alors nuyu la Sista Kenza, nuyu aussi ki nga xamante ne nii mooy DJ Ella, nuyu nos chers internautes, di leen bëgg encore une fois de plus, di leen wax ne yéen a ngi en direct si li nga xamante ne mooy seen émission de préférence, muy Kaolack Direct. Lépp li nga xamante ne moo nekk lii di utile ak agréable, fii ngeen koy amee si seen émission bi di Kaolack Direct. Lépp li nga xamante ne moo yëngu ci wàllu découverte wala wàllu actualité, wàllu divertissement aussi, fii ngeen koy amee si seen émission. Man nag à chaque fois ma leen di indil li nga xamante ne nii mooy astuce et beauté. Astuce et beauté nag suñ ko waxee mooy lépp. Alors Kenza, dama lay bàyyi nga doxal ba ci kanam, ñu daal di ñëw ak yéen incha allah.
Mu ngi noonu, comme ni nga ko waxee rek, astuce et beauté lay indi léegi léegi. Ba tax na rek damay jàkkaarloo ak sama góor, sama xarit DJ Ella. Ziar naa la.
Kenn maa ngi lay ziar.
Naka moom?
Di am mbégte jàkkaarloog yow.
Ba paas da ngaa dawal de.
Waaw, daw ma, xam nga sax ma ci woon rek ma koy dàq.
Moo taxit, moo taxit.
Moo ko jàppee rek ñu gis na.
Ah, ma bàyyi la nga nuyoo ñi ngay seetaan.
Di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñuy bàyyi xel. Di nuyu tamit ñi nga xam ne saa su nekk dañuy bàyyi seen lépp jàpp ci ñun. Ñun tamit yéen la ñu am. Waaye képp koo xam ne rek yaa ngi safoo émission bi di Kaolack Direct, ñoo ngi lay ziar. Damay ñëw ak yéen ci Kaolack am na talent. Daal di leen koy firndeel saa su nekk. Nee naa xam nga gars yi dañoo nekk ci koor gi, di ko waajal. Am na ci paa yoo xam ne instant bi ñu ngi may jéem a dënk seen xel ngir ma xeetal leen. Moo tax daal dañuy yem foofu rek. Incha allah dinañ indi artistes yëpp, waaye fan yi man maay fëgg buntu bi, gars yi ñëw dugg. Waaw, loolu daal looy am. Waaye tey rek maa yóbbu ndeer.
Ah.
Moom yóbbu nga ma ndeer saa fàttali ma Mamuska. Yaa ngi fàttali Mamuska. Mamuska.
Loo wax rek baax na.
Waaw.
Borom ñaari pompon ya la woon.
Borom ñaari pompon yi.
Borom ñaari pompon
Kon émission bi di ñëw damay def fu Mamouska def ñaari pompon.
Si dëgg la.
Da koy laaj.
Waaw, da koy laaj.
Teg sa baaram foofu ma daal di ñëw. Mu ngi noonu, le DJ Ella lañ ci ànd ak le grand DJ si li nga xamante ne moo di Réba Mar ak ay artistes comédiens yi fi ànd ak saa su nekk. Moom Yata wax na ko sànq, dafay indi rubrique astuce et beauté. Tey nag Yata, loolu ñu fas yéene indi.
D'accord Makenza, nuyuwaat la bu baax, nuyuwaat les internautes yi nga xamante ne nii ñu ngi ñuy suivre à travers notre page YouTube www.kaolackinfo.com. Alors comme à chaque fois ni ñu leen koy defaree rek, astuce et beauté. Tey nag dama leen indil benn gommage bi nga xamante ne c'est pour tout le corps. Alors tey gommage bi ma leen indil mooy li nga xamante ne nii mooy café. Defe naa ñëpp xam nañ ko. Café ngay jël daal di koy booleeg li nga xamante ne mooy miel. Ñu ne déeta waaye nga def ci li nga xamante ne nii mooy sucre ak huile d'olive. Alors soo ko jaxasee ba nga xamante ne nii jaxase wu na carrément, nga daal di koy jël, mën nga ko pénétrer dans tout le corps. Bu jël leen seen temps, day leen ko def jour bu nga xamante ne vous avez largement le temps, ngeen daal di koy pénétrer dans tout le corps, mélanger leen ko ba nga xamante ne jaxasoo na. Je vous le rappelle, café la, huile d'olive, miel ak sucre. Bu nekk rek mën nga si def benn cuillère. Si c'est pour tout le corps nag, mën nga def bu nekk ñaari cuillère. Ngeen daal di koy def pénétrer ko seen corps yëpp, daal di bàyyi ko ba mu wow. Ngeen daal di sango. Soo leen sango ba mu set, da ngeen di gis ne seen peau dina belli, di ngeen am résultat bi nga xamante ne nii moom ngeen bëgg. À chaque fois Kenza rek dañ leen di indi li nga xamante ne nii moom moo gën ci yéen, baax ci seen yaram. Alors di leen fàttali que ne tamit ñi nga xamante ne dañoo am ay peau sensible, ñi nga xamante ne dañoo am ay peau sensible, mën nañoo xaw a éviter yenn yi. Pour yenn gommage yi nga xamante ne nii dafa xaw a fort, mën nañ, waaw, voilà, mën nañ ko bañ a kii nii. Gommage yi nga xamante ne dafa simple ba pare dafay tax ngeen gën a naay, parce que yaram dafa soxla li nga xamante ne mooy dund. Ndax huile d'olive ñëpp xam nañ ne dafa baax si yaram, baax na aussi si li nga xamante ne aussi moom mooy karaw. Kon de saa boo leen ñu utiliser rek, mën ngeen utiliser produit. Naa du ñàkk sax suñu yeneen émission dinañ leen indi les bienfaits de l'huile d'olive, parce que bëgg naa cee def benn recherche bi nga xamante ne dem seet si benn kàngam bi nga xamante ne dina mën waxtaan ak.
Ñu si bañ gën cee xam ndax huile d'olive ñëpp xam nañ njëriñ bi nga xamante ne moo ci nekk. Alors rappelé waat leen café la, miel mooy lem ak huile d'olive ak sucre. Alors Kenza, voilà, di la jox rendez-vous ci beneen rubrique astuce et beauté, incha allah.
Moo ngi noonu. Tey loolu la ñu indil li nga xamante ne rek moo di café, huile d'olive ak sucre ak miel.
Miel.
Nga daal di ko def benn mélange bu am jom. Nga daal di koy def mélange ak si yaram bi yëpp nag, bul bàyyi fenn. Nga daal di def sa pain bu baax rek, soo paree rek di nga xam ne ku ko mën ak ku koy jëm bokk tarkal.
Déedéet.
Merci beaucoup Yata.
Ok, merci Kenza.
Xam naa rek damay jàkkaarloog sama doomu ndey di Jeela. Tey loo ñu fas yéenee indi si Reeba Maar?
Waaw, xam nga instant yéen a ngi ree te dama ko.
Moo ma si jaaxal.
Maanaam sama tur day daal di ñaaw.
Waaw.
Yéen a ngi ree te dugguma fenn. Waaw,
Man de damaa commencé ree sax man.
Ah.
Looy wax ni mais suuka xam nga kenn keroog dama leen jox am bu leen jox nag boo xam ne boo ko rey lu mu rëy rëy moom soxla woo ñam bi dara jërë nga soxla guro la.
Dama xam.
Guro boo ko jëndee da nga yee ba sonn rek ndox may dugg, waaye yooyu noonu paay dañ koy sànni. Xam nga kon soxla woo ko.
Mais yow kii nga ñu waxoon li nuñ ko benn lan la waxoon?
Benn lan la waxati Signal la ñu
Yéen signal laa leen woo.
Ah, signal après nga ñëw ñam.
waxoon.
Ñee bi laa leen woon, gars yi ñoo koy tontu.
Ah ok.
Waaw.
Mooy nag bi nga xam ne da nga koy rey te moom ñamam soxla woo ko, deret ji rek nga soxla.
Ah, bii nag da ngaa wax ñam nga wax boo xamante ne nii ndox mi rek nga soxla, deret bi rek nga soxla.
Mooy lem moom laa leen joxoon keroog.
Alors paa yi mën a yëy guro, paa yoo xamante ne guro
Waaw, ko yéey ba yëg xonq.
Waaw.
dañ koy yëy.
Buñ paree sànni la ca des.
Ma jox la benn idée ji nga pël boo gis fiyam def nii
Ah
Ah,
bul yaakaar ne da koo kii de
ah,
lan la?
daa yéey bu ko yéeyee pare na ko yéey ba pare naa ko nii ngay yëpp xonq.
est-ce que new séeréer?
Loolu séeréer yi la, bañ
Waaw, ñoo pël yee koy gën a def nag.
Séeréer yi la, séeréer yi la ñoo yëyee noonu guro.
non bañ naa loolu. Loolu séeréer yi la, bañ naa loolu.
Waaw, kon baax na. Tey fu ñu koy dalee dañuy njëkkee ci sant. Daa am sant boo xam ne dama leen koy jox. Sant bi mu ngi ci nit, ci jëmmu nit, ci ay nit daal, ci nit. Sant bi mu ngi ci nit, ci ay cëram.
Ah
Benn sant la mu bëgg ngeen génneel ma ko, wala ñi ñi seetaan tamit mën nañ cee bokk.
ah,
Sant boo xam ne mu ngi ci nit.
sant boo xam si nit la nekk.
Waaw, te jege la lool sax, sant bu la jege.
Si nit la nekk.
Sant bu ma jege man.
Waaw, jege na say ndong kii de, say kii jege na say kii de,
Sama la samay nopp, samay jaar.
Ndong ndong du ndong du ndong ndong
ah jege na say kii daal. Ah
Du ndox,
ndong ndong
ndong, ah yooyu wax ba tey loo kenn sax loo
du o, du loo.
ndong ndong mais ndong nuk
Loo sant la di loo.
loo fu mu nekk ci yow
Ah, ndox ak si sama biir yaram bi di.
mais ndong ndong mi ngi nii, ndong mi ngi nii nuk ndong.
ban. Ah yow gëm nga ne ndong sant la.
Ak ndong, ndong sant la kay.
Ah, ndong sant la, ndong sant séeréer la.
Kon ndong la.
Waaw, wax nga dëgg.
Man de loo laa waxoon.
Ñeneen ñi ñeneen naan di kenn.
Waa.
Ah.
Kii dafa nekk koo xam ne dafa yor këram, Yàlla may ko alal lool, wóoluwul lu xaj, te xaj bi mu wóolu mooy xaj bu mel ni moom. Moom góor jigéen,
Ah.
moom Sidi Diop mooy waaykatam. Bañ na ko bii déglu Sidi Diop danaan waa dëkk bi yëpp buñ wax ndax am na doole jooju noonu. Ndeysaan benn bis mi déglu Sidi Diop bëggul ku ko yàqal, mu wax xaj bi ne ko zëlleel, tekki ko xaj bi di zëlleel. Naka la ci nekkee dégg kalang kalang kalang, mu woo boobi boobi faalewu ko, mu woo boobi boobi faalewu ko, mu wax au secours kuur ñëwul, au secours kuur ñëwul. Xam nu def ñu def ma ne ne ko mbaw mbaw. Keroog boobu Sidi Diop dafa kontaan ba fi mu taxaw dafa jéggi ni si ne cas booboo indi fecc bi.
Sa digg bi waaw, Abu Sala jeere.
Abou Salam bi ci la ko jëlee. Abou Salam ne woon gardien ba, Abou Salam mooy gardien ba,
Abu Sala.
Oui ma Kenza,
Abou Salam mooy gardien ba.
Ah,
damay démissionner.
Ah
man damay bàyyi lii.
Non, man ni reetaan yi xajul fii ci émission bi.
Man kay instant yi damaa soj, waaye soj bi éla yi gën ko la ko yokk.
lu ko waral
Ah, cas sa digg bi aw daf ma yëngal.
en 1995 Yàlla daa defoon ma ànd ak ku ñuy wax Ndey.
Ah,
Ndeysaan, je me rappelle très bien, très bien.
yaa tay ay français ngay jëm de. Wala àjjana wala jàngal boobu.
Caa la gala foo ko teg rek noonu. Léegi daa am tubaab boo xam ne dafa tegoon tournoi ànd ak doomam marijuana.
Mhm
Man maam roxo koñ moo nekkoon sama maam, moom da doon génne ci pol bi tàng jër tadu lakk.
mhm
Kenn saa Kaolack amutoon dara, tous amu fi woon. Tubaab bi tegal ñu loolu noonu, man ak yeneen animateur ne léegi dama bëgg ngeen wan ma kéemaan.
mhm
Ci la am benn animateur bu ñëwee teg tànkam, ci la tey fi nga gis mooy géej gi ne nii, ci la xawee fàggu.
mhm
Léegi tubaab bi ne ma defal kéemaan, may xool doomu tubaab bi rek, fixé ko samay bët rek.
mhm.
Xale bi dem ba càgg di jooy, xale bi daa jooy wa Kaolack am ndox moo waral tey fii gars yi di fa sangoo. Ma toog ne nii tubaab bi nan jë kenn saa tubaab bi nan jë, ma yaakaar daal au moins jë naan non Kaolack du am jën waay, waaye Kaolack du am jën waay, waaye Kaolack mënta am jën.
Yéen a démission damay bàyyi.
Man maa la njëkk a bàyyi.
Loolu doyul de, loolu doyul de. Ma woon tubaab bi ne ko nii sama morom, dama ne nii rek. Xam nga boo ne nii da ngay gis xorom seli, tubaab bi gis xorom seli moo waral sange.
Mhm
Xorom ci sama yaram bi la jógee. Ku saf xorom rek maa la jox.
Yow yaa jox ñëpp.
Kenn dama àndoon ak sama benn xarit ñu doxaan.
Waaw, Ella du doy.
Waaw, bii dana Paa bi këram daa am lu mu fay bañ.
Man la bëgg a rey te duma ko nangu.
Mi koo xam ne day joxe. Koo kii joxe lay bañ. Mbaxalu Saalum lañ togg. Premièrement damaa yegg ca dank sama sidit di commencé naan ngir xiif. Sama sidit di commencé naan ngir xiif. Paa bi ne ma jugal toog, yow mënoo bokk. Parce que say sidit dagg na mu ko man du ma lekk. Paa bi awa ñaareel la am. Ñoom ñaar ñu ngi xuloo. Awa bi naan ko fii maa fi togg te kenn du ko lekk du man. Ñaareel bi naan ko loo fi wan ma wan ko parce que sama jëkkër ko joxe. Kenn. Xam nga ñi aawo yi dañoo tal làmmeñ.
Waaw, dañoo
Dama Yàlla jéggal.
Moo tax ngeen war a wuti ñaareel nag.
Waaw.
Man maa leen koy suggéré. Waaw.
Naka la toppee naan fii daal may ko tor. Paa bi ne ko jugal. Paa bi loolu lay bañ. Ñaareel bi commencé cum man daal lii xakama kaa xamul foo njëkk rek yaa fay njëkk pëtëtëtët. Paa bi ne ko génn. Mu des ñoom ñaar ku nekk ak doomam. Kenn ki ne sama yaay moom daa xamul ni muy dar. Paa bi ne génn. Mu des kenn. Ñu nekk ci rek boobu di mott rek. Xam papa kay daa yaakaar moo fi am xel. Ñun ñëppay fii, ñun ñëppay lekk. Ñaa lekk yaan muñal naa la lekk ah. Paa bi ne ko génn. Kenn nag cooli mooy paa bi moo fa des ta paa bi dama bëgg ngeen wax ma yéen kan ngeen yaakaar ne moo war a wax paa bi jugal ci ñoom ñoom. Paa bi jugloo na ñëpp te am na ku des.
Su amee góor de mooy yëkkati boppam.
Ah,
Paa bi mooy yëkkati boppam.
Mooy yëkkati boppam.
Après waa internet dañu joxe. Paa bi naka la ci nekkee di lekk di lekk di lekk di lekk ba doyal nan damay takk ñetteel, foo ma takk ñetteel. Sama kër mënu ma fee bañ mbet mbet pataat.
Paa bi peut-être
Paa bi def na mbet mbet pataat. Naka ab benn fas mu ngi ci côté ba fasam. Fas bi ne ko aaw looluy jugal. Fas bi ne ko aaw looluy jugal. Fas bee ko jugal. Fas bee ko xool ba mu xool.
Ella, merci beaucoup.
Émission moom mënoon nañoo jaar rek arrêté ko fii.
Te ñu arrêté bi émission bi. Merci beaucoup DJ Ella, comme mu ne ko waxee woon rek, wax ba maar wax ba ree ba dajjee ko. Merci beaucoup yéen ñi nga xamante ne rek saa su nekk yéen a ngi ñuy suivre si Kaolack Info, di site bi nga xamante ne tarkalla nee naa moo ëpp doole Kaolack. Merci beaucoup, saa su nekk rek lii rek lañ ci jublu, di leen bégal saa su nekk ngeen di ree mu ñuy gën a kontaan, di wax rek bu leen fàtte di abonné wu. Waaye nag Yata tey.
Non, ki faw nga laal bopp.
Yata.
Réem jee can far yeegi war a jar moo can.
Yata.
Non, lii dafa neex Kenza.
Yata, tey nag dañoo indi benn thème buñ fas yéene waxtaanee. Xam nga ñu ngi ci mois de mars. te góor ñi dañuy wax naan war ñu wax sax 8 mars.
Si, weeru jigéen
Mois bi yëpp la jigéen ñi moom, ndax jigéen benn fan rek dool ci moom. Ñun nag ñuy continuer di waxtaanee ak jigéen. Tey nag ñu indi rôle de la femme au sein de la société. Naka la jigéen war a dundee ci biir société bi. Tey su ma la ko dem laaj wala laaj ko Ella d'abord, nu ngeen gisee thème bi sax laa leen ñi ko laaj.
Voilà, thème bi comme niñ ko gisee rek, xam naa tey moom Ella daf ñu koy nangul rek daal ñuy tagg. Su ma sañoon ba émission bi di jeex rek daf ñu koy Waaw, mu ngi noonu di ñu defal ay taalif.
Defal ñu ay taalif.
Voilà Kenza, c'est très important muy li nga xamante ni mooy le rôle de la femme au sein de la société. Naka la jigéen war a comporter woo ci biir société bi, ak lan mooy li nga xamante ne mooy rôle lu jigéen. Parce que jigéen dama naan garab la. Garab bu nga xamante ne képp kuy dund rek war nga see mën a sukkandiku. War nga cee mën a, war ngaa am soxla sax dem witti ci. Witti bi mooy lan? Mooy war ngaa am soxla bu dem jigéen ki mottali la. Parce que dama naan jigéen à chaque fois complémentarité la. Parce que tey jii boo duggee ci kër fekkoo fa jigéen, day mel ni kër gi dafa vide. Soo duggee ci néeg fekkoo fa jigéen, néeg bi dafay vide. Du am xorom, parce que jigéen xorom la ci biir kër. Jigéen xorom la ci biir société. Je me rappelle bien, dans une si longue lettre, Mariama Ba mi ngi naan: la femme est la racine première où se greffe tout apport, d'où part aussi la floraison. C'est très important. Mooy nekk li nga xamante ne mooy jigéen mooy lépp. Jigéen mooy lépp. Kon damay wax rek à chaque fois que ni ñu xamaat li nga xamante ne mooy ñun. Xam suñu bopp, xam suñuy valeur, xam li nga xamante ne nii moom la ñu war a doxee ci biir société bi. Na doxeen gi rafet ba ku ñu gis naw ñu. Ndax la femme c'est une mère. La femme c'est l'enfant. La femme mi mooy ñuy jural ki nga xamante ne nii mooy jëkkër. Moo ñuy jural ki nga xamante ne nii mooy dooni président ëllëg. Parce que tey jii bu fekkee da ngaa bëgg a jël sa bopp, Kenza, asaaloo ko si mbedd bi, Mën nga Yàlla mën na la may doom ji nga xamante ne ëllëg ci biir mën na nekk li nga xamante ne moo di président. Yàlla mën na la may doom ji nga xamante ne ëllëg ci biir dina nekk li nga xamante ne nii kilifa la. Yàlla mën na la may doom ji nga xamante ne ëllëg ci biir ñëpp dinañ ko xool, sa xol sedd. Moo tax lépp lu ñuy def rek muy ñun ñëpp, ñun képp ki nga xamante ne mooy jigéen, lépp lu ñuy doxalee rek ci biir société bi war nañ koo xoolaat, war nañ koo rafetalaat ba képp ku ñu gis war ñoo mën a naw, képp ku ñu gis war ñoo mën a jox suñu gëdd. Parce que bu ñu góor joxee li nga xamante ne moo war si ñun, si ñun la, parce que tey am na nu ñuy doxee ci biir société bi, ñëpp a ñuy respecté. Kenza, am na nu ñuy mel ci biir société bi, ñëpp a ñuy respecté aussi. Alors kon nañ xamaat li nga xamante ne mooy suñu bopp, jàppale ñi nga xamante ne aussi mooy góor ñi nga xamante ne je dis souvent que ni ñoom en général dañ naan jigéen motul, nu ay weenam sëggee noonu la xel yi sëggee. Moo tax à chaque fois rek nañuy jéem di def li nga xamante ne nii dinañ mën a nekk ay référence, parce que la femme, elle doit être exemplaire, la femme, elle doit être une référence ba képp ku ko gis rek ëllëg si biir di nga ko naw, parce que on ne peut pas rester jeune éternellement.
C'est vrai.
Dañuy màgget. Dinañ dem ba tey jii ñaan nañ Yàlla tey Kenza, tey nga dem ba am doom, ba am ay sët, am ay sët sëtaat, te bëgg nañ am woy bi nga xamante ne nii day rafet ba ku ñu gis ëllëg si biir daf ñuy naw. Xam naa ne waxtaan bi day yaatu ndax mois de la femme la ñu wax. Kon dama lay bàyyi nga daal di doxal ak DJ Ella ba ci kanam ñu daal di ñëwaat.
Merci beaucoup di Sista Yata. Comme ni ko waxee rek, jigéen moo di àdduna, jigéen lépp lu baax rek jigéen moo ko baaxal, waaye lépp lu yàqu rek tamit jigéen mun na koo tas, mun na koo yàq. Papa Thierno, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana, wéyam boobu waxal na ne jigéen mënul jiite juma, waaye moo jur imam bi nga xamante ne rek moo di ji mooy jiite juma. Donc jigéen kenn amul fayam, ndax mooy lépp si àdduna. DJ Ella, tey jigéen lañu indi fas yéene waxtaanee jigéen. Jigéen di sa yaay, jigéen di sa rakk, jigéen di sa mag, jigéen di sa lépp.
Billaay.
Ah, loo ma war a mën a wax si jigéen?
Waaw, kenn Yata, li ñu wax dafa am solo. Yata dafa yaatal lépp, da ngaa wax lépp. Kenn sax ki ñu njëkk a rey ci lislaam jigéen. Dañ ko takk, boole ko takk ko ci ay gëlëm, gëlëm yi daw ni mu xar. Kon loolu dafa baax ñu koy xamal jigéen ñi. Ki ñu njëkk a rey ci lislaam jigéen. Te kon dalay leer na jigéen dafa mus a samp bañ ngeen boppam. Nga dem talaatay ndeer ñu taal seen bopp. Loolu rek dafa doy misaal. Tey kenn da ngay gis jigéen koo xam ne day nekk ci këram, dëndu fa lu ne, daj fa lu ne. Yàlla yéen la jiital. Parce que amul tax Yàlla jiital leen. Ñëpp dañ ne jigéen xelam dafa sëgg, mën a sëggul de. Sans départ na nga koy xoolee. Gis nga dafa am cax boo xam ne dama ko mos a dégg. Ñu ne xeesal meesal sol sipp mini ngay daagu kanaa ragaloo mbugalu bàmmeel. Digg yaag jaan yi lépp nga ci suuf. Mu ne suufal sa bopp ba ku ñëw nga yaakaar ne yow yaa ko moom. Waaye ku ñëw jàppal ne la mu yor yaa ko moom. Ñu ne lu tax? Mu ne maa meññ àdduna, meññ doom, kon lu ma ne dagg rek xob ba maa ko moom. Mu ne waruma taxaw ci tali bi ndax ñi may tardel dañuy bëri. Waaye li may bëri le bëri le, ku ñëw ma jox ko ci sama cër. Jigéen laa te Yàllaa def ma moom ci sama cër. Ku ma cëralee xamal ne ci sama may laa la jox. Yàlla dafa def ñu nekkoon ci néeg bu lëndëm, soxla lumière, ngeen ñëw leeral. Ba ngeen nekkee jant doyul ngeen moom ca kër yi. Mu ne sàlloo naa kër kër yi, waaye lu ma am jigéen kaa ko moom. Mu ne bu takkee jabar bul wax ne takk naa jabar. Mu ne neel sama soxna si, ndax soxna si mooy indi soxla si. Soxla si su taxawee ñu di la say soxla, lu waaye am nga fajal ko. Jàpp naa ne nit ki fekk mu ngi xam li ko war, day warloo teral jigéen. Ndax yéen da ngeen a teral seen bopp bu yàgg. Kenn sax ma wax la ay année gannaaw canal. Li may wax xam naa ne ñu dëkkee gannaaw canal ñoo ko jamonoy fuural bopp. Baas benn poto nii. Tàkkusaan ngay bëgg sabar am ko. Ndax lan? Ni jigéen toll.
Si.
Da ngay gis pa boo xam ne day bàyyi ba heure programme am mu jël torsam, bu ñëwee nga yaakaar ne doomam la seet, seetul doomam de. Yor na jabar ca kër ga waaye day bëgg kumpak jigéen.
Dëgg la.
Torsam lay yor. Ana nday gisoo leen ko foofu? Fekk mu ngi xool.
Bu nga xool kii ndax am na lu génn.
Voilà, li ñuy wax azaka. Azaka daa gëj am na. Gën ngeen génnee azaka.
Waaw, na baa daa xew léegi.
Léegi Daa baa daa xew.
daa am ay baa.
Kenn sax di la wan ne doole ju jigéen amoon. Tey jigéen ñooñu ñoo dem ba seen doole joj ñu jël góor jagleel ko. Jigéen danaan rus sigi góor ne ko nom naa la. Ndax dafa jàpp ne moom toujours góor ki moom moo gën a rëy ci kaw. Te buur ngeen de. Buur du ki jiital mbooloom, wala ki yor alal bi, wala ki yor nangam. Yéen a jur buur, buur ngeen. Bu leen xeeb seen bopp de. Boo jurul buur am na ko jur buur.
Si.
Boo jurul sàcc am na ko jur sàcc. Kon da nga war a gëm ni buur nga parce que yaay àdduna. Lu ñëw ci àdduna rek yaa ko fi indi. Gis nga jigéen ñëpp bu ñu boole woon di xool ci suñu maam yi fi nekkoon.
Macha Allah.
Du ñu sonn benn yoon.
Dëgg la.
Maam boo ci dem am na lu mu def. Yonent boo ci dem am na lu mu def. Loolu mooy waral nga jàpp ci mu nekk way bu du fay ci. Boo xoolee maam Maasa Kii yaay Serigne Touba. Soxna li mu def misaal la.
Mame Diarra waay, soxna Jaara
Wallaay.
Tey lu mu teewoon du sàkket. Tey jigéen koo fi dugal ci sàkket du suba mu ñibbi kër baayam.
De mooy bul sax sonn.
Loolu rek dafa nekk waroon nekk misaal. Man sama maam mu sama wax ne ma, mu ne sama maam bi jur sama yaay. Nee na saa buñ sama maam takkaatoon beneen jabar, benn néeg lañu amoon, moom da doon génn fanaan ci biti. Ki ñu indi mooy fanaan ci néeg bi. Keroog boobu lay gëj néeg boobu. Kooku tamit bu ñëwee, dañuy génn, keneen ñëw. Comme benn néeg bi la am, waaye jabar ju ñëw da ngay génn, jabar ju bees gi dugg ci. Tey moo tax mu am li mu am. Mbir na musum koor bi ñu génnee dafay am. Ñaanam bu la ko ñaanee du laal suuf parce que da koo liggéey. Di nga li nga am liggéey ko balaa ñëw la ciy liggéey. Yow da nga war a taxaw ñaan mu am. Man dama war a am soxla dem, du ma ko ñaani ci sëriñ, du ma ko ñaani fenn. Damay ñëw ci kenn ñaan ko mu am parce que xamul tax.
Dëgg la.
Bët bi may xoolee sama yaay ak sama rakk, bu ma ko xool du ma noppal.
Dëgg la.
Moo tax ñu naan ku tas sërëm, bis dana ñëw ñu lay sër sëri to doo musa sant. Waaye xamal ne bis ba ngay sante, moom ñu ngi ko cay sant. Te moom jàppal ne foo mën di nekk, moo tax nga nekk fa.
Dëgg la.
Ñoo tax ngeen kër kër yi.
Waaw.
Yéen a tax ñu kër kër yi.
Waaw.
Lu waral ñu toog fi, lu waral sama waa ji téye caméra bi?
Ah, jigéen.
Pour jigéen.
Waaw.
Tey lu mu ci am du doyal. Di nga xool ñu nga am kàddu doyal. Moo tax ñu ne ak takko. Parce que Yàlla xam ne du ñu doyal. Yàlla bu ñu joxoon 1 million jabar duñ ci doyal.
Non, non.
Kon yéen da ngeen a nekk, waxuma coupe, waaye da ngeen a nekk trophée bu gën ci trophée yi.
Waaw.
Teel leen ko seen bopp.
Waaw.
Teel leen ko seen bopp.
Waaw. Merci beaucoup Ella, kaddu yi rafet na, waxtaan bi neex na te am na solo. Yata, looy wax rek ci kaddu yi nga xamante ne rek Ella wax na ko?
Dama koy rafetlu parce que lii dafa neex, parce que tey ji ñu nekk ci li nga xamante ne mooy weer bi nga xamante ne dañ ciy sargal képp kuy jigéen. Li DJ Ella wax rek ci laay sukkandiku ba tey, parce que tey boo xoolee tey ji soxna ji, soxna su sell soose di Mame Diarra Bousso, tey buñ koy màggali Porokhane, defe naa képp ku nekk ci ñun war nañoo toog buñ liggéey yoon lu rafet ba tey ji loolu mu am. Defe naa képp kuy jigéen war naa ñaan Yàlla loolu mu am, ñun ñëpp ñu am ko. Tey kii di Maam Fawade Wele, tey ñun ñëpp war nañoo liñ liggéey ba tey ji lépp rafet ba ñu mun di leen fàttaliku, di mën di fàttaliku seeni jaloore ak jëf yu rafet yu ñu fi doon def. Defe naa képp kuy jigéen war ñooñu war nañ laa doy li nga xamante ne nii moo di référence, nga mën a sukkandiku si seeni jëf ba def loolu. Parce que jigéen, je dis une chose, ah, jigéen mooy ki nga xamante ne nii moo war a occuper place bu gën a importante ci fii nii ci société bi. Ndax lu tax? Ndax góor ñi la plupart du temps dañ xam nañ valeur u jigéen. Mais je me dis que ne tey jii ñun ñoo xamatul suñuy valeur, ñun ñoo xamatul personnalité bi nga xamante ne war nañ koo incarner. Parce que tey boo demee ci kër, li ma wax sànq noonu, fekkoo fa jigéen Kenza, kër ga dafay vide.
Day wéet.
Kër ga dina am xorom.
Du am xorom.
Kër ga du am xorom, day manqué sel. Tey soo duggee ci néeg fekkoo fa jigéen, kër néeg ba du am xorom, dafay vide. Tey jigéen moom moo war a nekk fi nga li nga xamante ne nii mooy jàppale société bi. Ñun ñoo mën a demal société bi.
C'est vrai.
Parce que tey jii bu góor génnee dem liggéey, ñun la fay bàyyi ci biir kër ga. Góor ñun ñoo tax muy dukki dukki di fanaan àll. Góor bu fanaan àll, jigéen moo ko fanaan loo àll. Parce que actuellement dans le monde où nous sommes, benn góor bëggatut jabaram xiif, benn góor bëggatut yore yaayam, yaayam sonn ci biir kër gi. Kon am na loo xamante ne ñun ñoo ko war a doxal, ñun ñoo war a rafetal jëfin bi nga xamante ne moom lañ fi nekkee actuellement. Man daal pour plus wax li nga xamante ne nii moom la jigéen ko war a comporter woo ci biir société bi, mooy ñu rafetal jëfin yi, xoolaat suñu bopp, xamaat ne ñun ñi ay jigéen lañ te dañoo war a juri ay doom ëllëg, xamaat ne ñun ñi ay jigéen lañ te dañoo war a dégg fi nga xamante ne nii fu rafet la ëllëg. Ndax tey jii Yata am benn melokaan bi, ëllëg jot Yata bàyyi fi ay doomam, Yata am sët, ñu naan ko: "Ah, Yata kat nii la daan doxalee, Kenza nii la daan doxalee." Loolu duñ la yeb yow kese de, mais dañuy yebaale ñi nga xamante ne ñooy say doom ak ñooy say sët. Alors ñu bàyyiwaat xel bu baax li nga xamante ne nii moom moo war a nekk suñ taxawaay ci biir société. Xam naa ne waxtaan gi moom buñ koy waxtaanee, xam naa ne fii ba mois de mars bi di jeex, dinañ si ñëw si ak yéen si yeneen itam pour gën leen a bëggal, incha Allah.
Dëgg la, comme ni ko waxee rek, des fois doom bu fi màgg bañ lay taggal say maam, soo xoolee ba ci biir rek sa ndey moo ko liggéey. Des fois nag, macha Allah, nday liggéey lu baree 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 bëri, liggéey ba démissionné, mais doom yi day judd rek def nii. Mais sant Yàlla bu baax a baax, waaye rek du ko nuyu sama yaay ji jéem a sàmm ak yéen jéem a naata, moom mi nga xamante ne nee naa kenn du moom ci mim réew. Waaye nag di ziar képp koo xamante ne yaay la, di la wax rek yal na la Yàlla guddal seen fan. Ñi nga xamante ne tamit dañoo ñàkk seen yaay, yal na leen Yàlla xaaree arjana firdawsi. Yow mu toog dégg goo yaay, maa ngi lay ñaanal Yàlla nga toog ba dégg yaay, incha Allah. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Moo ngi noonu tey nag seen émission Kaolack Direct, thème bi di la mu di rek rôle jigéen si biir société bi. Mais nag Yata Ella, nga gis jigéen des fois dina def góor dara ba góor poussé ko ba mbuuse góor, góor gi daal di koy dóor.
Daal du koy daal muy subir ay violence yu baree bari si biir néegam. Jigéen nan la war a mën a comporter woo ba góor sax du ko ñeme ba di ko teg loxo? Ndax Olof Njaay tamit nu ma ko waxee woon si bee paase rek, lu nuyoo si sëy rek dafa feeñ si ngoro.
Feeñ na ci ngoro bi.
Dañ ko faylu woon.
Voilà, yow Kenza, da ngaa posé question bi nga xamante ne c'est vraiment intéressant, parce que tey jii buñ jëlee, buñ gisee góor, li ma la wax sànq ci lay ñëw. Xam nga jigéen tey xel bi moo tut. Te DJ Ella wax na ko sànq. Ñun nu suñ ween yi sëggee la suñ xel yi sëggee. Kon góor ñi, ngir Yàlla ak yonent bi, nekk leen yéen ñi nga xamante ne nii yéen ñuy comprendre, parce que ñun mootuñu parce que sëy, li ma waxoon keroog rek, ñaari personne la. Parce que tey jii li ñu wax sànq, Ella wax na ko, jigéen mooy yaay, wax nga ko sànq, jigéen mooy rakk, jigéen mooy mag. Yow tey jii ni nga jàppee sa rakk ji nekk sa kër ga, ni nga jàppee sa yaay bi nekk sa kër ga, wallaay lazim boo ko jàppee sa jabar ji nga nekkal, doo leen xuloo, doo leen xeex. Yow mii jigéen tamit nga xam ne ki nga nekkal ci biir kër gi sa kilifa la. Jàppal ne papa ji nga bàyyi, yaay ji nga bàyyi si biir kër ga, nga fekk si ki nga xamante ne mooy sa borom kër, wallaay def ko kilifa, ndax soo ko defee kilifa benn problème doo leen ko am. Di wëy si ay waayam, ay waawam. Jigéen du siisu Kenza, jigéen du dëgër bopp, jigéen du ñàkk kersa. Jigéen war naa oyof bay mel ni caraxu daal, gën a oyof sax carax laay wax, ba ku ñëw mën laa sol.
Dëgg la.
Jigéen da ngaa war a à chaque fois, mais des fois sa jëkkër war na la mën a def dara Kenza, yow na yam sa biir nekk, parce que ñi ci biti seen yoon nekku ci. Parce que tey jii ndax ñi ci biti ñoom ñoo la takkoon? Ndax ñi ci biti bu guddi jotee dañuy ñëw si biir néeg bi fanaan si fa? Ndax ñi si biti tey boo amee sa soxla ñoom dañ lay ñëw fajal la ko?
Non, non.
Ndax ñi si biti tey buñ la bu boo doon def crise cardiaque ci néeg bi, balaa kenn di ñëw sa jëkkër ay ñëw.
C'est vrai.
Ñi ci biti balaa kenn di ñëw, bu ku góor ki bu doon def crise cardiaque, sa jabar ngay luñ naan booy tëdd sa jabar ngay mujjee waxal, te boo xëyee sa jabar ngay njëkk a waxal.
C'est vrai.
Muy jabar ji muy jëkkër gi. Kon defe naa ne war naa am benn entente boo xamante ne war na complicité boo xamante ne war naa nekk ci biir diggante bi ba pourtant lépp war a neex ah. Parce que Sénégal dama ne fépp ñun ñëpp suñu xol yi dafa yaatu. Ban nañ ko ba nañ ñu koy taggee. Pays de la teranga. Kon nag gëm naa ne muy fii ak feneen ak feneen na lépp rafet. Te wal ngir Yàlla ak yonent bi, pour góor ñi nañ ñuy comprendre. Suñ làmmiñ rëy na, dal nañ ngaam, dañoo sikk. Lépp lu ñu sonal rek fiir bokk na ci. Voilà, xam naa ne dañuy bàyyi ba beneen jour ñu daal di gën a élargir ndax du fi xaj tey.
gën a DJ la question bi ma laaj Yata, dama la koy delloowaat rek: lan moo waral des fois góor mer bay jël loxoom di ko teg ci jigéen?
Te dama koy njëkkee ci lépp loo gis ci àdduna, làmmiñ da caa am wàll. Guerre mondiale ba mu tàngee doole faju ko, làmmiñ a ko faj. Man dañ ne àdduna bi ku am armée doo réer wala ku am doole. Man dama ne ku am làmmiñ doo réer. Di nga lépp loo gis ci àdduna, mi sëy mi lépp, làmmiñ moo ko yor.
Si.
Ñuy waxtaan diis ak xalaat. Gis nga damay dégg tamit ñu naan jigéen gu fi liggéey rek doomam lay liggéeyal. Waaye kenn mag ñi baax ñi ngay dégg ñëpp seen doom yi tey ñu leen di ziyaare, gisoo ci góor gu bon. Kon góor dafa am solo tamit ci côté boobu.
Si.
Ñu bàyyi xel loolu. Gis nga góor gu baax, ma gis nga fi benn kilifa gu ñu tudd ci réew mi fii, ñu ne baayam nangam melam nii la meloon. Koo ci gis jigéen bu baax, góor gu baax la weto moo ko doon fekk. Noonu tamit yéen ngeen ko war a tànnee. Gis nga ni ñuy tànnee ñun, ni ñuy tànnee yéen, noonu ngeen war a tànnee.
Si.
Parce que loolu dafa am solo de. Gis nga Kenza, jigéen boo ko ne ko jàkk bëtam, wala mu ne jàkk góor, góor gi war ta yëkkati loxoom di ko dóor. Jigéen laa la wax, waxuma nag jikkan. Jamono ji jikkan moo am. Waaw, moom day jikki bu mënti dikk mu dem. Jigéen li tax ñu naan jigéen, xam nga olof ñun dañuy yàq baat. Da ngay dégg tey sax ñu ne taaji bon, taaji bon la ñuy wax. Da ngay dégg ki ñu naan bay bay la ñuy wax bay. Ñun bañ nekkee booy am na ay booy yoo xam ne ñu leen toppale tooñee seen papa, ñu ñaan bëy papa, ñu ne parce que baay la ñuy wax. Tey su ma la noon sa baay baayam da ngay mer. Te loolu am na. Comme loolu la, dafa am ay olof yoo xam ne boo ko déggee da ngay xam ne carrément li fa am. Jigéen bu xoolaan góor, góor du yëngu. Wala mu ne nii nii du waxati. Dafa am fu ngeen doon téye góor. Te xamoo léegi nag loolu da ngeen ko xamatul te nangu woo leen jege mag ñi. Jigéen gu daagu ci néeg ne ñu jaay ba ca kii ba bëgg ah gersuwaat leen, gersuwaat leen. Man loolu laa ci wax, na jigéen ñi gersuwaat, ndax lu ñu desee ci temps bëriwul. Jigéen gu ci gersu wala nga xool sa papa la mu muñ sa kër, jeex na. Kenza jigéen yaayam doy na ko. Man Ella sam góor laa, sama papa laa la góor. Sama papa doy na ma misaal. Sama papa boobu lépp liggéey ba mu nekk maa ngi gis ni mu demee. Bi naan maa ngi gis na mi demee. Kon kooku doy na la misaal. Gis nga mbonteef goo gis ci àdduna wala baaxteef boo gis ci àdduna, njëkk la siiwul sa papa ba pare balaa nga siiwul bàyyi jàmm. Man loolu laa fi gis. Neexul. Waaw, bu ñu xoolee ci suñu yaay, ñu xool ci suñu papa yi duñ dund.
Merci beaucoup Ella.
Kenza man xam naa ko, yaay Kenza xam naa ko. Kon Kenza bu jaaroon foofu noonu du nekk fii ba naan ko Kenza taxi ma.
Bu bàyyi la rek, bàyyi la rek nga dal di tàggatoo di Ella, ko chaque jour rek dag may tooñ.
Waaw, lu may tàggatoo nag mooy di santaat rek.
Waaw, di santaat rek parce que li may tàggatoo rek mooy di santaat rek, di gërëm ñëpp. Surtout ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel. Ndax ki jël xelam waroon cee mën a xelaat. Defar ci fiil. Wala taaba taaba ci am ci ñaar dërëm, jël xelam boobu jox la ko di la bàyyi xel, wala mu jël temps boobu jox la ko. Kooku dafa seer ci yow. Ñun xamuñu, mënuñu. Yéen ñu gën a xam lu ñuy wax yëpp. Lépp lu ñuy wax, ñun xamuñ ci tus, yéen a xam. Lépp lu ci jub, jàpp leen ci yéen la ak Yàlla, lu ci dëng ci ñun la. Te ngir Yàlla ngeen ñi am courage di ñu jindi. Parce que loolu dafa baax. Ki toog bëgg na ko koy waxal, même président bëgg na ko koy waxal. Kon da leen ñuy wax ñun ñuy xam, parce que ñun yéen lañu am. Temps bi ñuy def fii nii pour yéen, yéen a tax. Suñu caméraman yi di leen gërëm, di leen sant, parce que tamit lépp ñoom la. Ñun dañoo mën a wax rek.
Waaw.
Ah, ñoom ñu mën a filmer rek. Ñeete yi mën a seetaan rek.
Waaw.
Ñu tàggatoo loolu ba beneen yoon rek ñu mën a ñëwaat rek.
Jërëjëf DJ Ella. Yata, votre mot de la fin.
Kenza, di la gërëm, di la sant, di gërëm aussi ki nga xamante ne ni mooy DJ Ella, ndax ay contribution am à chaque fois dañuy gis ne dafa nekk ay contribution yu am solo ci biir émission bi. Di ko félicité waat encore une fois de plus, di remercier les internautes yu Kaolack bu Kaolack Info, di leen jox rendez-vous très prochainement. Di nuyu ki nga xamante ne nii moo di sama yaay, di nuyu képp ki nga xamante ne nii moom ñoo ñuy suivre à travers Kaolack Info, di leen jox rendez-vous seen beneen émission Kaolack Direct, incha Allah. Kenza.
Merci beaucoup Yata, merci beaucoup également DJ Ella, di la kontaanee lu bëree bëri, jaajëf ñi nga xamante ne rek boobu ba tey yéen a ngi bàyyi seen yitte jàkkaarloog ñun à travers Kaolack Info. Merci beaucoup. Tey nag jigéen lañ na waxtaanee, di jaajëfal képp kuy jigéen, di wax rek tamit di encourager jigéen ñi nga xamante ne saa su nekk liggéey rek la ñuy def, xeebuñ benn métier, saa su nekk ñoo ngi ci tali bi. Waaye nag di féliciter waale tamit ñi nga xamante ne rek moo di xale yi jigéen ñi nga xamante ne rek ñoo ngi nekkee diwaanu UCG, guddi bëccëg saa su nekk ngeen gis ñoo ngi yer seen bale, xeebuñ benn métier, ñu ngi liggéey. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, jërëjëf équipe technique bi, Khalil, merci beaucoup, merci beaucoup Moussa, moi aussi merci beaucoup également Fallou Sylla, le grand journaliste, merci beaucoup Astou ak madame Thiam, merci beaucoup képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir Kaolack Info. Bye bye, ba beneen yoon.